Rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, bii mooy deuxième partie bi nga xamante ni si la ñuy tontu benn sufiyanke bu nekk ci groupe Daaru Sunna di jéem a saxal lii di zikr bi ñaseen yi def ak tiijaan yi, naan Allah, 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 ak léeg-léeg sax ñuy wax huwa, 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 ak yeneen façon zikr yi nga xamante ne saxul ci alxuraan, saxul ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Defoon nañ ci première partie bi. Soo bëggee gën a comprendre, mën nga déglu première partie bi, waaye bii mooy deuxième partie bi. Barakallah fiikum.
Baay Allah Allah.
Ilaha illallah.
Baay Allah Allah.
Ilaha illallah.
Allah Allah. Allah Allah.
Mbokk yi, dégg ngeen ko, Allah Allah. Loolu la ñuy wax ne saxul ci alxuraan, saxul ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz Moussa Cissé nag indi na ci ay leeral yu ama am solo. Xam naa dañ leen di tegal deuxième partie bi.
Maa lam ta'lamu antum wala aba'ukum qulillah thumma dharhum fi xawdihim yal'abun. Lii xanaa leer na. Borom bi day wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, laaj leen ñoom kan moo wàcce woon ci ñoom téere. Téere bi ñëwoon ci Moussa, indi woon leer ak njub ñeel nit ñi. Téere boobu nga xam ne moo leen xamal lu ngeen xamul woon yéen ak seeni baay yi, muy tawraat. Waaw, téere boobu ku ko wàccee? Laaj leen téere boobu ku ko wàccee. Qulillah, wax leen ne yàlla la. Waaw, foofu fan la fi zikr bi lafzil mufrad ñëwee naan Allah, Allah, Allah? Qulillah, yàlla la. Dumma darhum fi xawdihim yal'abun. Léegi nag nga bàyyi leen ñoom ñu nekk ci seen caaxaan yooyu. Loolu yàlla subhanahu wa taala nee na, Cheikh Islam Ibn Taymiyya rahimahullah mooy wax loolu, nee na boo demaatoon ci jeneen aaya da ngay fekk borom bi tabaaraka wa taala di wax naa wala in sa'altahum man xalaqa samaawaati wal ardi la yaqulunna Allah. Ndax léegi loolu da nga ciy tegtaloo ne kon Allah, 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 kon loolu du waxu dara. Kon loolu borom bi tabaaraka wa taala da koo def mu nekk tontu ci laaj bu ko jiitu. Comme ni mu waxee ne boo leen laajoon ku bind asamaan ak suuf, ñu ne la yàlla. Kon ki wàccee téere ba newoon ca Moussa, amoon njub ak leer, téere boobu ki ko wàccee mooy Allah. Kon qulillah, loolu rek lay firi. Kon boobu moom tegtalewu loolu, loolu ay caaxaan la. Te bu fekkoon ne li ma ko waxee woon sànq, bu fekkoon ne aaya ji loolu lay tegtale, ko doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy njëkk a pratique, waaye mosul ne nettaliwuñ ci benn ci moom muy tudd yàlla naan Allah, Allah, wala saxaaba yi sax doon ko def. Léegi kon looloo tax dinaa ñëw ci xadis yi nga tudd. Xadis bi nga tudd, laa taqumu saa'ata laa yuqaalu fil ardi Allah Allah. Waaw, maanaam aruna du tukki lu dul ne ci kaw suuf dootuñ fi wax Allah Allah. Léegi baat boobu, maanaam takraar boobu noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ci xadis muy Allah Allah, foofu tegtalewul benn yoon ne dañuy tudd yàlla bi lafzil mufrad, déedéet. Loolu moo boo demee ci yeneen riwaayaatu xadis bi ñoo koy gën a leeral. Yeneen riwaayaat yi dafay wax ne laa taqumu saa hatta laa yuqaalu fil ardi laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah. Kon loolu ci boppam day firi wax jële. Kon bi maanaa lan lay wax mooy aduna balaay tukki dootul amati kuy jaamu yàlla ci kaw suuf ak di ko tudd. Loolu rek lay wax. Te loolu am na yeneen xadis yu bari yu koy tegtale. Mooy aduna buy jeex, ñi gis ci nit ñi ñoo fiy des, jullit dootu fi des. Kon kuy wax Allah wala kuy wax laa ilaha illallah dootu fi des, kuy jaamu yàlla dootu fi des. Kon xadis boobu loolu rek lay tekki. Waaw, boo xamee ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ci yeneen riwaaye moo lay firi riwaaye bi. Léegi nag waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ci alquran dafay baax léeg-léeg nga jël bii delloo ko ci bii, jël bii delloo ko ci bii, ndax alquran ci boppam aaya day ñëw firi beneen aaya, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay xadisam day ñëw firi yeneen xadis. Loolu moo tax borom xam-xam yi doon wax, ku mel ne Ali ibn al-Madini doon wax ne albaabu ida lam tujma turuquhu lam yatabayan xata'uhu. Bunt bu mën a doon boo ciy wax, boo dajalewul yoon yi ci ñëw, seen njuumte leeragul, mën ngaa def ay erreur. Kon xadis boobu moom firiwul yéen ni ngeen ko firi, ndax bu fekkoon ne loolu lay firi, konoon comme ni ma ko waxaatee woon, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam danañu nett nañu moom de benn bi toog naag saxaaba yi ñu naan Allah Allah, wala mu jàngale ko, wala kenn ci saxaaba yi def ko. Beneen bi mooy li ngay wax naan wadkur isma rabbika, ba tey nga bëgg a tegtaloo loolu. Waaw, li may waxaat mooy li ma njëkk a wax mooy ay ju ci kan la wàcc? Ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moom Aïcha nee na kaana yadkurullaha fi kulli ahyaanihi.
Aïcha nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay waxtum yëpp daf ko daan tudd Yàlla. Waaw, léegi ki nga xam ne ay waxtu yëpp daf ko daan tudd Yàlla, bu fekkoon ne aaya ji day firi del tudd sa turu borom, mooy del jël benn tur di ko répété Allah, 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 bu fekkoon ne loolu lay firi, xanaa kon dinañ ko nettali ci moom mu def ko benn yoon sax, wala mu def ko ñaari yoon, wala ay saxaabaam def ko, waaye kenn ci ñoom mosu koo def, kenn ci ñoom mosu koo def. Bi may jeexalee nag mooy xadis bi nga tudd ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw fekk saxaaba yi ñuy tudd Yàlla, mooy leen lu ngeen ñu ne ko naskuru Allah Allah. Léegi loolu yéen a ko ci dolli, naskuru Allah Allah boobu Sufyaan yee ko ci dolli. Xadis ba waxul benn yoon naskuru Allah Allah, riwaay yim ñëw yëpp naskurullaha la ñuy wax, mais naskuru Allah Allah maa ngi lay defi. Waaw, loolu yéen a ko ci yokk, amul ci xadis bi. Waaw, boo demee ca Sunan Ahmad, xaw ma ri Musnadu Ahmad, ak sax ci Az-Zuhri bi nga xam ne moom ngeen koy askane, doo fa fekk lafzu bi nadkuru Allah Allah, amu fa, waaye nadkurullaha moo fa am. Loolu nag kon leer na, mooy dañ doon tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag moom leer na, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosul jàngale tudd Yàlla boo xam ne nit ki danaay jël benn baat di ko répété. Te loolu ci boppam sax waxuma la, waaye dafa xelluwut, dafa xelluwut, parce que dégg maam ku toll ni borom bi tabaraka wa taala nga ñëw taxaw naa Allah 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 Allah, loolu mooy lan? Loolu du respect sax. Yàlla subhanahu wa taala da nga koy tudd comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale: yaa xayu yaa qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ni kulla wala takini ila nafsi tarfata ayn, ak yi mel noonu. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay askaaram dafay woo Yàlla, walillahi al asmaul husna fad'uhu biha, day woo Yàlla ci turu rafet, turam yu màgg yooyu noonu noonu, waaye toujours ay jumla lay doon, mais du ñëw jël benn baat lafzul mufrad di ko takraar. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosu ko def, ay saxaaba mosuñu ko def. Kon boo taxawee naa ñu lan moo koy tere, li koy tere mooy yonent bi sax dakaa bàyyi. Lii sunna mooy nga bàyyi ko. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koy roy ci ay jëfam ak yi mu bàyyi, nga xam ne mënoon na ko jëf te jëfu ko, yooyu lay sunna mooy ñu bàyyi ko. Lépp loo xam ne bàyyi na ko te mënoon ko jëf te jëfu ko, lay sunna mooy ñu bàyyi ko. Kon baax na, jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatulah barakaatuhu. Mbokk Daaru Sunna, ñu di nuyu, di leen jaajëfal. Alhamdulilah. Waaw, man damay wax ak mbokk moom mu ñuy wax suufi. Ñoom seen wasifa yooyu ñuy tiitaroo, di ko bàkkoo, di ko ndamoo, mën naa ne sax seen wasifa yooyu sax, temps biñ kiy def, temps biñ siy def sax, duñ ko def sax si temps jàng alquran, parce que ñoom jàpp nañ ne loolu moo gën lépp. Boo xoolee, man dafa am benn lu ma seetlu si ñoom suñuy wasifa, mooy baat boobu ñu tudde baatu Allah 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 Allah. Lu si bëri nag ajjuma si ngoon lañ koy def, xadara juma. Da ngay gis ñu naan Allah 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 Allah. Xam nga boo nee Allah mooy da nga ne Yàlla, te boo waxee Yàlla am na loo si war a teg, da ngay ñaan sa soxla, comme ñu ne allahumma aksim lana, ah, wala nga ne allahumma ah irham na, wala allahumma ihdini, genre yooyu noonu yu mel noonu, nga ñaan sa soxla. Waaye nga ne Allah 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 Allah, loolu soo xoolee du am sens dëgg dëgg dëgg. Dafa mel ni tey rek nit ki recevoir la si bureau, nga soxla ko, nga am soxla boo koy wax, mu recevoir la si bureau, ah, mu jël temps wam yëpp, bàyyi temps wam ngir yow, parce que am na rendez-vous ak yow. Mu recevoir la si bureau, yow ngay wax sa soxla, nga naan kaa diw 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 diw, te wax sa soxla. Boo tulee sax waaye da lay génnee bureau ne eh génnal, est-ce que kii wér na, est-ce que kii wér na? Loolu boo xoolee sax xelwul, parce que boo nee Allah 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 Allah, da nga si war a teg dara, wax sa soxla ne Yàlla lii laa bëgg, Yàlla Yàlla maa lay ñaan nangam nangam nangam, waaye nga ne Allah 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 la yem foofu. Loolu ngeen ne ndaboo du tus. Gis nga, moo tax tey lépp lu yoon saa salam waxul du dara. Waaw, lépp lu yoon saa salam waxul du dara. Yoon saa salam ñaan yu mu jàngale yëpp dafa am sens, ñaan yu mu jàngale yëpp dafa am sens. Comme tey boo jëlee ñaan bu am solo boobu, ñaanu tàggatoo boobu, allahumma aksim lana min xasyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna maasika wa min taatika ma tuballighna bihi jannataka wa min al yakini ma tuxawwinu bihi alayna masaiba dunya Ñaan bu am solo boobu, xool nu mu amee sens ak yeneen yi su topp ak yeneen ak yeneen.
Macha Allah, mbokk yi, déglu ngeen waxtaan bi, am na solo lool. Kon képp koo xamante ni yaa ngi ci nekkoon di wax Allah Allah wala huwa huwa ak genre zikr ñeseen yooyu noonu, yooyu bu yeboo nga bàyyi ko te xam ne Yàlla du la ci fay. Dafa wuuteeg Alxuraan, wuuteeg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te Yàlla sax mën na la cee duma ndax dangaa def lu wuuteeg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla moom moo ne: fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Mu ne na moytandiku ki nga xamante ni day wuuteeg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fitna dal ko ci kaw suuf, yaa ngi dégg, wala mbugal mu rëy di ko xaar keroog yowmal xiyaam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nañu roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom lañ fi, moom la Yàlla wàcce pour ñu roy ko, garanti ko ne wa in tutiuhu tahtadu, kii de boo leen ko toppee di ngeen jub. Wa ma ala rasul illa al balaag. Yonent bi ñëwul pour lu dul pour jottali, kon jottali na lépp. Na mu defee woon nañ ko defee, lépp loo xamante ni defu ko nañ ko bàyyi. Barakallah.